Lago waa Kaolack.
Mbër yi toog leen.
Sele Thiadiaye. Waaw, Lago bu Kaolack. Sele Thiadiaye ñooy bëre noonu. Waaw, Sele kay fii de wër na ko ndomo. Dalay daan. Kon Sele. Waaw, Sele bu Thiadiaye daan na Lago waa. Fils de Sele. Ousmane Ndao Hôtel Dior Kaolack. Ousmane Ndao Hôtel. Fils de Sele. Avertissement verbal la ñoom ñaar. Arbitre leen bëri leen.
Waaw.
Fils de Sele daw na jël ko, takk na ko, am na ngeen.
Olivier, ministre de la fonction publique.
Waaw, Ousmane Ndao Hôtel tamit jàpp na benn loxo.
Waaw, ngeen toog jóge si table bi ñu mun a
Moytu ko jool la.
Superviseur dañuy seetaan.
Fils de Sele, mbaa li nga def noonu wóor na sa loxo boobu, est-ce que yor la woon nga bafa?
Ñi nekk si wetu table bi ngeen toog. Ministre de la fonction publique Falilou ànd ak ki nga xam ne ni moom mooy directeur COUD, monsieur Ndéné Mbodj, fii ci dëkkam.
Waaw, Fils de Sele.
Waaw.
Ousmane Ndao Hôtel dalay mboot. Waaw.
Mooy lu Rafet na lool.
Daan na ko. Fils de Sele.
Jërëjëf monsieur le ministre.
Daan na Ousmane Ndao Hôtel. Ady Thiomby. Ousmane Ndour Kébé Ndourène. Ady Ousmane a kay forcé. Dalay génne. Waaw, Ady jël avertissement moom it. Waaw, Ady jël avertissement. Waaw, 100% Général TV. Ady Ady Thiomby Ousmane Kébé Ndour dafa mboot mboot. Waaw waaw, Ady Thiomby ama fa Ousmane Ndour Kébé Ndour kone Ady Thiomby. Boy Faye Saly Souley Kër Ñeen Séeréer. Boy Faye Souley Kër Ñeen. Boy Faye mu ngi kay mboot, Souley kor na ko. Souley mbaa loolu wóor na, ab njool la waroon ak mu jiite la. Waaw waaw, Boy Faye bu Saly war na ko ndombo, da kay daan, daan na ko. Boy Faye Saly daan na Souley Kër Ñeen Séeréer. Koni Boy Faye Bulo Bala Ngoundiane Hôtel Jéeri Ñaxar. Waaw waaw, 100% Général TV laa ne Boy Faye Saly ama fa Souley Kër Ñeen Séeréer Bulo Bala Ngoundiane Hôtel Jéeri Ñaxar. Bulo Blanc combat ba neex na. Hôtel Jéeri Bulo Blanc. Hôtel Jéeri takk na ko. Bulo Blanc sogol na ko, daan na ko. Waaw, Bulo Blanc Ngoundiane daan Hôtel Jéeri Ñaxar de. Koni Bulo Blanc. Reug Reug Mbodj Mbine Diène Ndoubor. Reug Reug Mbodj moo ñu féete gauche, Mbine Diène bu Ndoubor féete ñu droite noonu. Mbine Diène daa bëgg a yooru, waaye Reug Reug tànkam yooyu moo raw melax. Waaw waaw, Reug Reug daan na ko. Waaw waaw, Reug Reug Mbodj jël na Mbine bu Ndoubor door ko ci suuf. Waaw waaw, koni Reug Reug. Malick Sarr Yàlla Sande.
Géej géej géej, waaw, daan na la Malick Sarr, daan na Siteu bu Ngolose. Waaw, kone Malick nee na ana nag yi. Waaw, Ady Thiomby, Boy Faye Sali. Waaw, 100% de garantie lande xaaj Sasa Coxolor ama fa Cheikh Omar sant Yàlla fay ngeeñin. Ady Thiomby, Boy Faye ba fadi dara xew fule. Waaw, kon ni Kumba Jaga Ady Boy Faye, est-ce que diñ ci génn? Kon Ady Thiomby takay mboot. Ady Thiomby, Boy Faye ñu ngi bëri lu rëy. Waaw, Ady Thiomby, Boy Faye ñu ngi bëri lu rëy. Ale daba jufe pa xool ke xeexe te nda xuram xaɓes. Ale yaata jur ka mini sonik te nda gamo sowo ɓaxwel. Koni Kumba Jaga, yaay Ibou Mbodj, yaay no Sidwa, kenn du moom. Waaw. Laga jukidam no ngel na sarki. Laga jukidam no ngel na Ady Thiomby, Boy Faye. Prise na ko Ady Thiomby, Boy Faye, lu xew? Waaw, arbitre nee na Ady Thiomby daan na Boy Faye. Kone Ady. Waaw, quart de finale. Big Mama Mbelo Ngij, Sele Thiadiaye. Ale ñoom doole jara tenero jara nak ke be anani kono jem gadu fal kamak. Waaw, lande Lamine Petit Sélé o Diagne fe mbelo xuta ɗapa Sele Thiadiaye, Big Mama Mbelo Ngij, quart de finale poids léger. Petit Santaro Sangoye.
Waaw, dala de quart de finale ka da fa de Petit Montagne de Ouyal Sandé fa Fils de Sélé. Petit Montagne, Fils de Sélé. Petit Montagne war na ko ndombo. Fils de Sélé, est-ce que dinga ci génn? Est-ce que dinga ci génn? Mbaa dinga ci génn, Fils de Sélé? Daan na la, waaw. Petit Montagne daan na Fils de Sélé. Petit Montagne Ouyal Sandé. Dem nañu pause ñëwaat. Big Mama Mbelongutt, Sélé Thiadiaye. Waaw, Sélé daan na Big Mama, mboot na ko. Waaw, Pape Sine Ngoundiane daan na Saabu Ngoye, waaye Sélé Thiadiaye daan na Big Mama Mbelongutt de. Kole Sélé Thiadiaye. Madické Saly Bulo Bala Ngoundiane. Madické Saly Bulo. Madické Baye Fall da nga avertissement. Madické Saly Bulo Blanc. Madické Baye Fall Bulo Blanc, lu xew? Lu xew? Lu xew? Na Madické Baye Fall daan na Bulo Blanc. Waaw, daan na la. Petit Montagne Ouyal Sandé.
Daan na Sele Caajaay. Waaw, Sele Jomina, Sele bu ndaw daan na Sass Linguère. Malick Sarr Ouyal Sandé, Ady Thiomby. Malick Sarr daw na jël Ady Thiomby de, wër na ko ndombo koni Malick Sarr. Ady mbaa di ci génn. Malick Sarr, Ady Thiomby, suma juumul quart de finale la ci poids léger yi. Ady Thiomby, Malick Sarr Ouyal Sandé. Malick ak ca wet ba. Waaw, 100% Sérère TV. Sele bu ndaw Mama Sass Linguère. Malick Sarr Ouyal Sandé, Ady Thiomby. Penalty. Malick Sarr Ouyal Sandé, Ady Thiomby. Malick war na ko ndombo, dakay daan wala, dakay daan wala, daan na ko. Waaw, Malick Sarr daan na Ady Thiomby. Indépendance Ndiobène Tallene, Babacar Ndiaye Niakhar. Waaw. Indépendance, Babacar Ndiaye. Seen deuxième round lañ nekk di bëre. Babacar am na ñaari avertissement. Indépendance daa bëgg a gérer temps même déet, waaye Babacar mayu ko ko. Doole doxul jàmm, ne ko ci doole doxul jàmm. Lu arbitre wax? Waaw, jeexul. Babacar war na ko ndombo, penalty. Babacar Ndiaye Niakhar daan na Indépendance. Madické Baye Fall, Gnick Félir. Ñiig dalay songole, Ñiig a ngi jekal. Waaw, 100% Sérère TV. Babacar Ndiaye Niakhar. Waaw, Gnick Félir daan na Madické Baye Fall Saly. Lu xew la l'arbitre di wax? Gnick Félir, Madické Baye Fall. Waaw, Babacar Ndiaye Niakhar. Lu xew la l'arbitre di wax?
Madické d'accordul de, lu xew? Ñiig mbaa loolu di ci génn. Ñaar demi-finale yaa nekk noonu. Malick Sarr, Babacar Ndiaye ci kanam. Petit Montagne Ouyal Sandé, Ñiig Felir. Petit Montagne war na ko ndombo. Ñiig Felir, Petit Montagne. Mbaa di ci génn. Petit Montagne loolu wóorul. Waaw, Petit Montagne daan na Ñiig, nee naa nag. Malick Sarr Ouyal Sandé, Babacar Ndiaye. Deuxième demi-finale poids léger. Malick Sarr Ouyal Sandé, Babacar Ndiaye Niakhar. Waaw, premier demi-finale, Petit Montagne Ouyal Sandé daan na Ñiig Felir. Malick Sarr, Babacar Ndiaye Niakhar ba léegi dara amul beneen demi-finale. Waaye Sadio bu Kunun daan na Mama Soukay Jega. Babacar Ndiaye, waaw. Malick Sarr daan na ko. Malick daan na Malick Sarr en finale. Waaw, final poids léger. C'est vendredi le 2 mai 2025 fii ci Sicap Roum. Malick Sarr Ouyal Sandé, Petit Montagne Ouyal Sandé. Combat bi 100% Ouyal Sandé la. Waaw, naa leen fi ay xewee ci Sicap Roum. Malick Sarr moom lañ jàkkaarloo noonu. Petit Montagne moo ñu woon ginnaaw. Ndeysaan, di bëgg waa Sicap Roum. Mbos Daniel Bal kawin ba keroog ba ngay dugg Kaolack. Ndeysaan Pa Waly Ndour, kooku suma waay la, munu maa ñëw sa dëkk ba ñibbi te duma la ziar. Ndeysaan naa la tey maa ngi sa dëkk, maa lay sali yow passage. Malick Sarr Ouya Sané Petit Montagne. Waaw waaw, Ouya Petit Montagne day jël avertissement. Waaw, avertissement pour Petit Montagne. Ñu ngi ñëwaat de. Waaw, ñu ngi déglu de. Malick Sarr, Petit Montagne. Malick Sarr mu ngi koy seet ka bëgg a génnewaat, waaye Petit Montagne mu ngi bañ de. Waaw, Petit Montagne day jël deuxième avertissement. Waaw, deuxième avertissement pour Petit Montagne. Malick Sarr, Petit Montagne ñu ngay damante baaraam. Waaw, Malick contrôle na ko, da kaa bëgg a génnewaat. Nee naa la combat 100% Ouya Sandé la. Yow combat 100% Ouya Sandé la. Waaw, da ngay jël troisième avertissement, dañ lay disqualifié. Malick Sarr jël na ko. Waaw, Malick jël na poids léger ci kaw Petit Montagne.